Mystique, sangatul gàllaaj, sangatul gàllaaj. Bon, si li nit ñi di wax wala si nit ñi di gis mu ngi def mystique si suuf nag, xam naa ñu xam waaw wala déet. Loolu bon, d'accord, moom la concerné. Waaye xale bi muy bëreel muy Siteu, par rapport ak fi mu jóge, ni ma ko waxee rek, mu ne na tey Siteu mën nañ ne Yàlla moo ko tàccu, parce que fi mu jóge kenn foogul woon ne dina bëri combat royal ba mu war a ñëw bëri combat royal. Waaye ñu gis seen diggante ñaari face to face yi, dafa am différence bu si am. Siteu ñëw na fi démb di def shooting, mais Siteu bi ma gis démb, côté doole, côté yokku masse, côté volume, amul ku mënta daan. Combat boobu lu ma ci mën a wax diggante ñaari mbër yi?
Lamb jooju, dinaa ko boole ci lamb yi gën a neex saison ren.
Saison ren bi.
Waaw, naa ko ci boole. Li tax?
Combat royal boobu.
Combat royal bi.
Waaw.
Bu ñu nee Modou Lo gëmul gàllaaj, loolu ay wax la. Ndax ku dem ba mokkal wa tabaw maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan maa kafara Suleymaan walaakinna shayatina kafaru yu'allimuuna naasa sihra. Bu demee ba xam aaya boobu lan la ak la muy jëriñ.
Ak la muy jëriñ.
Ba mokkal ko ba xam ko. Am na lu mu gëm. Ndax gëm na Alxuraan te gëm na njabar, xam na ne njabar am na. Ndax sunu borom tudd na njabar bu bari ci Alxuraan. Xaala Muusaa maa jiitum bihi sihru. Inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidin. Tudd na ko ay miraaran, ay yooni yooni yoon. Siteu tamit bëreeg moom bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëre.
Njool la.
Mystique.
Mystique.
Ci côté mystique, Moustapha gën naa bokk na ci mbër yi gën a naqaree moom Moustapha.
Siteu Moustapha la tudd.
Maa ngi jéggul sax wax, maa ngi tàmm tur yooyu damay bëreeg moom daa kii yoon lu bari.
Ah.
Waaye bokk na ndax jàmbaar la. Te da koo jaral. Day def ba def lu mu war a def ci làmb. Ndax keroog contre Lac de Guiers, maa ngi toog ci xalil mi daay mën ci day seede ak ñeneen. Toog nañ di wax, ma ne leen ak lu mënti xew si te ngeen moom lii la du laal suuf te.
Du laal suuf.
Waaw, mu ñu wax contre Lac de Guiers.
Contre Lac de Guiers. Lac de Guiers da génne na di naan daal dañ ko jàpp mystiquement.
Mën naa am mbër dañ koy jàpp. Jàpp mbër ci làmb la bokk. Lu am la. Mbër da nga entraîné, da nga am doole. Nga ñëw ñu jàpp la. Sa doole réer la, sa bëre réer la, sa xel dem, sa fit dem.
Mais est-ce que Siteu jamono jooju aussi liggéeyul contact? Parce que jamono jooju mu nga woon Dionewar. Man fekk naa ko Dionewar, ñu photo man ak moom ni taxaw. Mais photo bi dama ko obligé supprimer. Parce que faut tourner ñi naan ma mais Siteu nii la toll, kii de Lac dina ko rey. Affaire yu taay bi. Mais mu ñëw tenir Lac en échec. Dafa mel ni aussi nit war na mën a entraîner résistance boo xamante ni aussi njool la.
Siteu li mu lay wax.
Waaw.
Moo nekk ci moom, gëm boppam la. Siteu dafa gëm góor bu taxaw ci kanam da lay daan. Loolu gëm-gëmam la, loolu da koo am.
Kon Modou Lo am na problème.
Modou mënta am problème ci làmb. Mooy roi des arènes, bëri na bëri na ak ñëpp.
Mais ki muy bëreel?
Ki muy bëreel jàmbaar la, wax naa la bëri naa ak moom 2016. Waaye jàmbaar la.
Deux styles différents la, parce que Modou ni muy bëree, Siteu day samp pied droit.
Gauche bi ci ginnaaw.
Càmmoñ bi day ñëw.
Ah, day dal.
Te càmmoñ, loxo càmmoñ tooke la.
Ah, day dal de.
Ngañ loo ma mën a wax ci combat boobu en attendant?
Waaw, man moom côté li ma maîtriser laay wax, parce que yaa ngi wax lu am importance mooy Siteu bi nga ko xoolee janvier avant combat bi dafa tuuti. Mais après bi mu ñëwee dafa yokk. Loolu xam loolu moo ko indi. Mooy gis nga booy préparer combat, di perte ay calories, di entraîner, di ko lakk, di ko lakk, di ko lakk ba coono gi ngay daj noonu, da ngay oos ba wàññeeku. Mais xam la moo tax nga ñëw ci làmb ji di am masse? Mooy récupération une semaine bi.
Une semaine bii des.
Mën na laa jox doole yu 3 mois bi nga liggéey.
Ñu ne la bul def
Bul def dara, nga tëdd benn une semaine di récupérer. Mën na laa jox 3 mois, mooy indi résultat wu li nga entraîné. Yaram bu noppalukul mënul am doole. Récupération mooy wane preuve li nga liggéey.
Dëgg la.
Moo tax nag xañ na bi mu ñëwee ci jour combat bi, masse bi yokku, ñaan waa nii la toll, nii la toll, nii la toll, nii la toll, nii la toll. Modou, waxoon naa la ko bi ma seetsee boutique ba, ma ne gis nga Modou Lo dafa nekk ko naxaree xam, parce que day signaler gauche jaar droite.
Dëgg la.
Te li muy jaano, li muy caxee booy yi mooy da leen fësal entraînement bi nii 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 nii. Siteu bi mu jëlee Modou, automatiquement la def dem entraîné ji. Xam ne Modou Lo entraînement koy daan.
Amérique.
Parce que koo xamante ni tegale na trois combats.
Trois victoires.
Trois victoires. ba pare ci Lendemain mu dem entraîné ji.
Daan ay ndaanaan. Daan ay ndaanaan ngay wax.
Xam na ni entraînement Du caaxaan.
Caaxaan daanu ko de. Wax kese daanu ko de.
Làmb du caaxaan. Gis nga Siteu Su respecté wul Modou Lo, du ko daan. Bu ñëwee rek bëgg faj mer ci kaw Modou Lo, du ko daan. Boy Niang, li ko daan ci contre moom Modou Lo mooy ba mu xeexee ak Modou Lo ci plateau bi. Ci la dugal Modou Lo ci làmb ji. Parce que Modou Lo day xeex ak yow, di la wan ne dama laa mere, fekk da lay piéger pour nax la, jàpp la daal. Parce que nit ki mbëri bu ñu meree duñu ànd ak seen sago.
Ànd ak seen sago.
Dañuy def ak seen fugu. Kii dox ak fugam na def lu ko neex, ak ki toog di xam li muy def ak li muy génn. Kooku chaque jour mooy ëpp avantage si làmb ji.
Côté doole, kan moo mën a ëpp doole si ñoom ñaar?
Côté doole, xam nga loolu mu nekk fii di ci wax, parce que entraînement yi xam naa ko. Siteu bokk nañ salle bu ñu entraîné, ñu bokk salle bu ñu entraîné, xam naa ko, gis naa ko li muy entraîné. Dama ni maanaam ci côté entraînement moom, Modou Lo laa jox favori.
Côté entraînement.
Parce que exercice yi muy entraîné ak exercice yi booy di entraîné sax bokkul.
Bokkul.
Parce que dafa joué sax Petit Lo, dafa sax joué ci moom. Dafa joué ci technique Modou Lo ba tax moo ko xaw a dimbali mën ci ay moromam ni xaw leen tane surtout ci côté psychologiquement, ci expérience entraînement. Làmb jooju ku nekk mën daan ku ne, surprise mën na am.
Ku ne mën na daan ku ne.
Waaw.
Mais surprise mën na am.
Mën na am, mais ci kaw Siteu respecté Modou Lo te lim naan imi ci ay làmb yeneen làmbam bi mu changé ko, parce que loolu daanu Modou Lo muy pëcc xoo. Daanu Modou Lo cëfër cëfër daanu ko.
Daa war a ñëw andi def teg.
Modou, balaa nga koy daan da ngay concentré wu ci sa làmb, organiser sa bés, xam fi nga teg sa tànk.
Siteu déglul ngañ loo nee na boo ñëwee nga def teg, def sa yaa sa lapin.
Modou li koy daan
Waaw.
ca kër ga lay jóge ci say saf. Bul xuloo say saf, bul xeex ak ñoom.
Déggal leen.
Bul werante ak ñoom, déggal leen te nga dal tey sa sang li nga entraîné ci durant 6 mois yëpp mën nga ko ñàkk si diggante sa kër ak stade bi. Waaye coono bi, coono ngemb bi, ñàkk échauffement, fecc bu bari.
Ñàkk fraîcheur.
Ñàkk fraîcheur, loolu day manqué sa doole. Nga concentré, xam ne làmb dafa metti. Doo jël ay millions def ko ci làmb. Préparé, entraîné bay bëgg day yeewu heure bu nekk. Làmb ji matu sax bu matee 30 minutes ci lay am.
Ñëw ba jour si gaayen.
Ñëw ba jour ji di saboté sa làmb.
Asaaloo ko.
Bu ñëpp toogee sax, jàppal ni ñëpp toogee ci cimukaay bi, man kese Siteu war naa mën a bëree ak Modou dem ñibbi. Gis nga Modou ni muy def.
C'est loolu.
Day ñëw ne ñabal ñëpp ñu toog ne leen carrément seen wareef wàcc na tey, sama bés bi sama bés la. Yéen ñëpp gunge ngeen ma, pare ngeen, ñëw ngeen si stade bi, dem leen ngeen toog mooy.
Maay gérer.
Maay gérer mooy jeeg ci biir këram, bu ñu la muuree ba nga seesi sa biir kër, léegi la war sa diggante sa jëkkër yaa koy def.
Dëgg la.
Làmb jooju ku nekk mën a daan ku ne, mais ku ci Modou Lo respecté na Siteu de, te xool ni mu jiitoo ci làmb. Mais Siteu Ndax ko respecté.
Respecté. Parce que keroog dañ ko fi jox fii trophée meilleur lutteur, mais dafa dem entraînement ba dafa tardé, door a ñëw jël si trophée bi.
Modou dafa respecté Siteu. Siteu na jël ci moom leçon, delloo ko respect boobu mooy jaaxal Modou Lo. Xoolal dëggee de li tax mu am problème ak Modou Lo, dafa respecté, day respecté Modou Lo. Mën naa wax wax ju bari, mais bu ñëwee bis bis géew gi daf koy respecté. Loolu moo koy génnee si Modou Lo. Balla Gaye li muy tax muy daan Modou Lo mooy du ko calculer. Mais bëri ku dul Balla Gaye ci làmb da nga boo calculer Modou Lo doo ko daan. Modou Lo boo ko dee calculer rek doo ko daan. Lii combat boobu nag combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay
Combat bi li ci Mara wax, jantal Mara wax, combat bu gën a neex ci làmb yi doon, mais nañ moytu ay anandoog pëcc xoo di yàq làmb ji.
Yàq
Ne ku nekk yam fa nga war a yam, bàyyi ñaari ndaanaan ñu bëri, que le meilleur gagne.
Le meilleur gagne.
Yeah.
Eli, combat Siteu Modou Lo.
Ak combat Siteu Modou Lo.
Combat royal.
Ak combat royal la. Te combat buy metti lay doon encore. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu. Amul ku mënul daan sa morom.
Ñoom ñaar.
Ku def faux pas rek sa morom mën na la daan. Mais daal li ma leen mën a wax, Modou Lo, xam nga amatul lu muy prouver.
Ci làmb bëreetul de.
Day taxaw rek. Boo defee faux pas mu daan la. Siteu na xam ne moom moo bëgg mu taxaw. Su taxawee dina gis buntu, su gisee buntu mun na daan.
Bu gisee buntu.
Parce que yaakaar ne mun na ko daan. Parce que am na intelligence am, mun na bëre, mais nag ku ko yàkkamte mbër mi, nga gis loo mosul gis.
Man Siteu daal na ñëw
Da nga koy respecté. Gën ko ñàkk a bëgg làmb bi. Su ko bëggul, bu ko bëgg.
Ku ko bëgg.
Jeex na. Su bëree nga bëre, su bëri nga bañ bëre, ngeen toog foofu.
Modou Lo, loo xam ci Modou?
Mais boo gisee wax ne man maa gën a bëgg làmb bi, nga ñàkk ko dem. Ku nekk nag mun nga daan sa morom.
Ku ne mën na daan sa morom.
Waaw.
Loo xam ci Modou?
Modou. Ah, l'essentiel comme que xam ma ko, mënuma wax ci moom lu bari. Siteu encore, comme que xam ma ko, mënuma wax ci moom.
Mais Modou, xam nga ci moom expérience am, li mu def ci làmb,
Waaw, xam na moom am na expérience.
Waaw. Jóge ci Eumeu Sène, jël roi bi.
Bëgg na lamb. Respecté na lamb.
Fonk na ko.
Gëm na lamb. Te ku foog ne Modou Lo gëmul mystique, da ngay nax sa bopp. Lii tricage la, li muy def nii tricage la. Luy daan mbër du ñëw ci géew.
Kon day nax gaay.
Luy daan mbër du ñëw ci géew. Affaire oustaz yëpp, maa ngi jégalu au passage. Mais mbër la de, ku ko bañ mbër la, ku ko nangu mbër la. Lii daal laa leen mun a xamal ñun ñëpp.
Kon day gëlëmal gaay yi.
Man daal ñoom ñëpp sama boy lañu, ñoom ñëpp sama rak lañu. Mais daal ku def attention, mun nga bëre bëre bu rafet. Mais ku gaawantu, nga gis loo mosul gis.
Kenn si ñoom ñëwul seet si la?
Waaw.
Kenn seet seeku la si ñoom ñaar?
Kenn seet si la. Non, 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 man kenn du ma seet si sax. Non, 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 kenn du ma seet si.
Yow am nga ay mbër yu lay seet si.
Non, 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 kenn du ma seet si.
Bàyyi nga bëri, mais nag yaa ngi yëngatu si wàllu ñaan. Am na mbër yu lay seet si, nga leen di dimbale si sa xam-xam, si sa expérience, si sa vécu.
Du ma dimbali kenn.
Lu war a làqatu bi aussi ngay làqatu?
Non, du question yooyu sax, dama xam ne man bàyyi naa làmb daal, bàyyi naa làmb.
Non, bëri dawal bëri too.
Waaw, loolu mooy bàyyi làmb rek.
Non, non.
Xam nga ko bàyyi làmb sax doo ko seetaan.
Ah.
Man du ma seetaan làmb
Non, des fois nga ñëw nag, des fois nga ñëw yëngal nag, des fois sa yaram tàng nga ñëw.
Tuuti rek.
Wala des fois ñu ne Eli dañ koy décorer tey. Gis nga bi la ñoom Maam Jaara Cang di décorer nga ñëw keroog.
Waaw, loolu mën na am sax.
Ah, vraiment bu ñu la gisee.
Loolu décoration rek la. Xam nga décoration, nit du la nekk sa supporter bëgg laa décorer nga xam ne du ma ñëw. Obligatoire di nga ñëw. Mais à part loolu, bariwuma li may seetaan lamb.
Non, parce que da ngay liggéey, xam nga boo amee sa mbër mu dem bëre ji, doo mën a dem seetaani, da nga ne si bagage yi.
Non.
Fas yeeg takk yeeg yooyu noonu tamit.
Am ma mbër, am ma mbër, am ma mbër.
Bul wax loolu waaye tamit.
Berke Yàlla, am ma mbër.
Père nag, am na ñoo xamante ne père nag wala da ngay laqatu bokk.
Non, non, du question laqatu.
Wala da nga am waaju la ne bokk bul liggéeyal kenn, man rek ngay liggéeyal.
Non, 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 parce que kenn moom.
Mais day am na des fois gis mbër bu mag jël benn sëriñ engagé ko ne ko doo liggéeyal kenn, man ngay liggéeyal. Lépp loo soxla mu def ko.
Man daal l'essentiel daal, maa ngi ñaan Yàlla, ñaan waa Sénégal, ñaan supporters yi. Ku ñëw nga dem seetaan rek, bañ a xeex, bañ a histoire. Ndam bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Sénégal lay yem, Sénégal ñoo ko moom. Kon Modou su gagné, sinon Siteu su gagné, ñun ñëpp ñoo moom ndam bi. Man daal li ma la bëgg a wax daal, violence daal ñëpp a bàyyi ko. Baaxul suñu réew, baaxul suñu réew. Loolu Rek lay wax.
Violence da lay yàq. Lépp lépp lay yàq.
Waaw.
Mais bu ñu jógee foofu noonu tey, yaakaar naa ne mystique am na ñoo xamante ne dañ koy dàq ci làmb. Xam nga am na loo fi wax tey ci mystique.